Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki juliti, bokki taalibe yi, yéen ñi topp seen YouTube Alxaaji TV, fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Nu del siwaat ak yéen ci ndénkaani Sëriñ Tuuba ak i njàngaleem yu tedd yu sell yi te fees dell ay leer ak i njariñ. Nu di ko toxale ci téere yi Sëriñ Alxaaji Mbàkke yi Xaadimul Xadim ibnu Sëriñ Moustapha Absa. Yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér. Bokki, ñu ngi ci téere bii di Addiyaafatu Samadi min ahadisil xadimiya, maanaam ndénkaani Sëriñ Tuuba, xaajub juróomeel. Nu fas yéene dik ci ndénkaanum 27 ci téere bi. Bismillah. Bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem, mag ñi nekkoon Mbàkke Bawal, maanaam mag ña nekkoon Mbàkke Bawal, mas nañu wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu, xam nañu ne Jeylaani yu ak Tiijaan yu ànde woon, waaye ni nga àndeek sa taalibe yi xamuñu ko. Bi sëriñ bi toxoo Daaru Salaam, woo leen ba ñëw, mu ne leen: ñooñu ngeen di tudd di ma tudd, agsi wuñu ma fii, jàpp ci waxam. Cey si laaj Mbàkke ne ndénkaan yi wér na. Bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem, mag ñi nekkoon Mbàkke Bawal mas nañoo wax Sëriñ Tuubaa xaadaluhu laaxu maxtaaraluhu, xam nañu ni Jeylaani yu Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ak Tijaani yu Cheikh Ahmad Tijaan Serif radiyallahu anhuma, xam nañu ni ñu ànde woon. Mag ña loolu lañ wax sëriñ bi ne ko xam nañu ñooñu ni ñu ànde woon xëy na ak seeni taalibe, waaye ni nga àndeek sa taalibe yi xamuñu ko, waaye yow ni nga àndeek sa taalibe yi xamuñu ko. Bi sëriñ bi toxoo Daaru Salaam woo leen ba ñu ñëw, sëriñ bi ba mu toxoo Daaru Salaam woo mag ñooñu ba ñu ñëw, mu ne leen: ñooñu ngeen di tudd di ma tudd, agsi wuñu ma fii, jàpp ci waxam. Sëriñ bi wax leen ne leen: ñooñu ngeen di tudd di ma tudd, agsi wuñu ma fii, jàpp ci waxam. Sëriñ Laaj Mbàkke ne ndénkaan yi wér na. Cëy, ñu jàll ci ndénkaanum 28. Xar baaxi Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu. Wahabliyal xawaariqa taduum bi xayri makrin innaka al baaxil qadim. Sëriñ Omar Njaay radiyallahu taala xanxu, Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu mas na koo jox ab mbubb, mu taxaw sol ko, daanu fi suuf. Sëriñ bi ne ko: summi ko, li ci nekk àttanuloo ko, li ci nekk àttanuloo ko. Sëriñ Laaj Mbàkke ne dénkaan yi siiw na. Cey, loolu bokk yi xar baax dëgg la. Nu jàll ci ndénkaanu 29. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu, bi muy dem ci tukki bi, maanaam tukki bi géej gi, bi mu tolloo Jeewal la ko Sëriñ Alxaaji Malik Si, mbokkam Sëriñ Alxaaji Malik Si, jox téere, téere boo xam ne turi axlu badrin, maanaam turi axlu badrin ña teewoon Badar, seeni tur ñoo nekk ci téere boobee, turi axlu badrin ñoo ca nekk, ngir bëgg mu yor ko mu koy sàmm, ngir bëgg sëriñ bi yor téere boobu mu koy sàmm. Sëriñ bi sant ko ca, sëriñ bi sant ko ci jëf jooju, wax ndaw la mu yebaloon ne ko: nee ko tur yii seen jëmm yi laa àndal. Sëriñ laaj ne ndénkaani siiw na. Cey, bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem, Sëriñ Alxaaji Malik Si radiyallahu taala xanku, bi Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu di dem ci tukki bi, bi mu tolloo Jeewal la ko Sëriñ Alxaaji Malik Si radiyallahu taala xanku jox téere boo xam ne turi axlu badri ñoo ca nekk, ngir bëgg mu yor ko mu koy sàmm. Sëriñ bi sant ko, wax ndaw la mu yebaloon ne ko: nee ko tur yii seen jëmm yi laa àndal, tur yii seen jëmm yi laa àndal. Sëriñ Laaj Mbàkke ne ndénkaani siiw na. Sëriñ Laaj ne na xëy na da ko koo bindal, wallahu taala axlam. Bokk yi, sëriñ bi wax na fu bari ci tukki bi, bi muy dem axlu badri la àndal. Rafiixi kitaabullahi wal mustafa nabi wa asxaabuhu fil bahri xiina aduru. Wax na fu bari ne Bi muy dem ci tukki bi rek, bi mu jaayantee tukki bi ba tàmbali la ko sunu boroom booleeg ahlu badrin, ñu ànd ak moom. Wallahu taala axlam. Yàlla sunu boroom saan ci dégg topp te doole ñooy feel sëriñ bi.